Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki bàyyi xel Jant bi TV, ba tey kon ci naafile guddi yi nga xam ne ñu ngi koy defee ci biir weeru koor wi, ci wax dëgg Yàlla laa bi rek Sëriñ Souhaïbou radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakatihi. Kon ba tey guddik 23, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk mu jàng ci Fatiha ak Isaa Jaa Nasrullahi juróom-ñaar yoon ak qul huwallahu juróomi yoon. Kon dafa mel ne ñeenti rakka, maanaa kon ñaari sëlmal la, waaye rakka bu ci nekk Fatiha la ci jàng benn yoon, Isaa Jaa Nasrullahi juróom-ñaar yoon ak qul huwallahu juróom-ñaar yoon. Loolu yi bu ko defee ci yërmaane suñ borom, suñ borom dana ko defal, dana ko jéggal mboolem bàkkaaram yépp, te dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam di ko bindal ay yiw ba bis ba di dellu si ca at ma, maanaam at may ñëwaat. Maanaam kon ñaari malaaka yi dañ koy bindal ay yiw ba bis bay dellusiwaat ci at ma. Te bu faatoo ci diggante bi, bu faatoo ci diggante bi, maanaam balaay weeru di dellusiwaat, dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaat, te dana dekkiwaale ak leer, te buy jéggi siraat day mel ne melax ci gaawaay. Su ko defee kon loolu mooy xéewal yi nga xam ne suñu borom dana ko defal ki nga xam ne julli na naafila 20eelu guddi ak ñett. Tey nag jëfewul, ndax ñeenti rakka rek la, rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon, Isaa Jaa Nasrullahi juróom-ñaar ak qul huwallahu juróom-ñaar yoon. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.